Dul arshi mooy borom arash almajid gu tedd ga. Faalun mooy jëfaakoon li maa yur lépp lum namu. Hal ataaka, ndax dikkal na la xadiisu junuudi, maanaam xibaaru soldaar ya yan? Mu ne Firawna, soldaar yi Firawna ya laa wax, wa samuuda ak soldaar yi Firawna ay samuuda ya. Bal li fi nekk la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, ñoom de duñ dañ mukk fii takziibin ci fenloo alquran ak bis penc ak yonantu bi. Waaye wallaahu Yàlla muxiitun aji peeg la leen ci xam min waraayihim seen gannaaw, nu ne war wëri na leen ko, mënuñoo def lu hump Yàlla. Kon mbugalam Yàlla lu tar la. Yàlla moomu moo ñu bind, ñu bàyyee ko ci ñàkk, ñi dee mu dekki laaj ñu, kooku mooy yubdi wa yuidu. Waaye Yàlla moomu tamit ku mën a jéggal la ay xaritam, ku bëri lum leen yool la, mooy borom aras gu màgg gi, mooy def lu ko neex. Muy laaj yonantu bi nag ne ko xibaaru Firawna xam nga ne dikkal na la, bu la neex nga jël xel def ko bi maanaa xat, mooy dikkal na la rek xibaaru maanaam Firawna ci jàngoon nañ ci lu bari, soldaaram yu rëy yaag lam amoon lépp Yàlla labal na leen tey ci baxrul xalsuum ñi dee. Kon nag lu waay am am doole di ko jaay, su ëllëgee tamit fi Yàlla jaar ak Firawna lay jaar ak yow. Doole daal li muy jariñ mooy yërëme, wërsëg daal li muy jariñ mooy dimbale, xam-xam daal li muy jariñ mooy gindi nit ñi. Waaye ñett yi loo ci jariñoo lu dul ñett yi rek musiba la lay jural ëllëg. Bal huwa qur'anul majid, mu ne bal li fi nekk huwa moom alquran moomu qur'anul alquran majidul bu tedd. Fii lawhin mu nekk ci aliwa mahfuus ba de bu ñu wattu, mooy lawhul mahfuus, foofu lañ ko njëkk a bind. Fa la newoon, Yàlla hebal malaaka yi ñu toxalee ko fa, indi ko ci benn néeg ci asamaan si tiim ñu bu ñu tuddee baytul izza. Ñu door ko faa jëlee nag di ko indil yonantu bi diiram 23 at ci xem xew-xew yee kem ni ko Yàlla programmé. Su ko defee nag kon waaye lawhul mahfuus la njëkkoon a nekk, moo tax mu ne fii lawhin mahfuus.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir alquran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.